Sa téléphone bi. Léegi aji di dugg ci biir néeg bi, tëj néeg bi, wuy far bi, def fa benn diir, ñëwaat ne ko dama bëggoon toog rek chargé wale sama téléphone ba mu fees. Ndekete far bi la doon waxal. Benn bis batterie faible woote. Bi batterie faible wootee, mu décroché, yaakaar ni jëkkër ji day sangu, fekk jëkkër ji daa nekk ci biir doon am lu mu doon jël. Mu décroché. Bi muy décroché ba naan allo rek, jëkkër ji ni tëll rek, mun ko kañ la gaañu? Far bi ne ko yow man ma lay woo nga ma ki kenn gaa déglu li ma neex, yal na ko Yàlla xare àjjana. Yow man waxuma li nga wax nii, waaye yow man dama lay woo, yaa ma joxoon rendez-vous nga faussé ko, ma lay laaj foo nekk. Non, ko kay bu may xëy di ko jaale ji ba tey nangul wax lu leer. Moo tax système yi, jigéen ñi dañu bari système. Jigéen ñi dañu bari système. Ni jigéen ñi bari système, noonu la góor ñi bari système. Góor ñi sax ñoo ëpp système, parce que góor ñi dañuy wut seen benn xarit boo xam ni moo xam Moustapha Gaye la wala Mbay Ndooy, nga am kenn koy bëgganteel, jël numéro bind ci Mbay Ndooy yi, fekk Mbay Ndooy sa xarit la, mais Mbay Ndooy mooy aji. Yooyu Mohamed, maa ngi lay ziar bu baax. Gis nga jigéen ñi, buñ réew muñ bëgg a tas tas ko ji, billaay seede Yàlla, jigéen mën naa defar àddina, waaye jigéen mën na tas àddina. Gis ngeen Aji Saar, bu yàggul taal na fi Auchan jàmbur yi, toj oto jàmbur yi, benn weer benn jigéen yàq àddina. Foofu lay tëjee. Hajma dafa am benn imam, benn xale bu jigéen moom lu bon loo xalaat def na ko. Bis rek xelam dem ci tuub, mu ñëw ni imam bi: imam, man daal sama xel dafa nekk ci tuub, ma bëggoon jàng diine. Imam bi ne ko waaw, mën nañ la tuubal nag, mais yow comme da nga doon def lu bon, bul ñëw ci kër gi bëccëg, da ngay bàyyi ba guddi ngay ñëw, parce que damay ragal nga ñëw bëccëg ñu yaakaar ni dañoo seq dara, fekk maa ngi yow sequñ dara. Xale bu jigéen bi ni ko d'accord. Mouhamed Dieng, xale bu jigéen bi commencé jàng une semaine. Premier une semaine yi ndaw si respecté ko, day muuru, sol yërëm bu jot benn moom daal. Deuxième semaine bi mu jàng ñaari fan, ba keebaa ñetteelu fan bi rek deret ji yëngu. Xale bu jigéen bi ñëw jàng si ak parfum bu neex ak benn toq kol, comme ni ñu koy waxee, maa ngi toq, maa ngi kolu sama kolu toq kol ngay am foofu. Sama toq kol ngay am foofu. Ndaw si kolu toq kolam, sol yérem bu oyof ñëw jàng si. Imam bi di ko jàngal ba ci yàgg, ndaw si jël loxoom teg imam. Imam bi di jàngale, ndaw si naan ko ni. Imam bi xamatul li muy jàngale, mais mi ngi maîtriser boppam. Jekki-jekki rek ndaw si yowtu imam bi rek akolaat ko. Xam nga nag seytaane dafa bëri doole. Seytaane man imam bi, imam bi mook ndaw si. Ndaw si jekki-jekki ne ko imam, nga baal ma, dama la bëggoon laaj imam fan yëpp, waaye sama xel daf ci génn, maa ngi ciy door xalaat. Imam, njaaloo lan la ci alxire yi wax? Imam bi ne ko ba nii may waxe ak yow, téere yi dañ ciy laam-laame, kenn waxagu ci lu leer ba tey. Imam mi nar na leneen de. Imam bi sérieux. Imam, njaaloo lu ci Yàlla wax? Njaaloo nag ba léegi nii dañ koy laam-laame, amul benn téere bu ci wax leer. Imam boobu de am na leneen lu mu nar lu dul jàngale. Kon na yal na Yàlla defal ñu tawfiq. Maa ngi ñaan kóllëre rek, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Mouhamed, na sa xel dal, 31 janvier bu jot Alaaj Sam dina ñëw xos na, insha Allahu taala.
Ñu ngi ñaan Yàlla mu mottalil ñu ko. Loolu nag du dara, du alal, du dara, parce que li ñuy yéen, bu ñu leen laajoon alal dootu leen gàmm. Waaw, bu ñu laajoon xaalis dootu leen gàmm. Waaye dafa mbir moo xam ne boo ci nekkee, lu mu jaral ñeneen ñi pour caaxaan na la ko jaral pour nga bégal nit ñi, nammat seen pas-pas ci tariqa bi. Ñun loolu mooy suñu yitte. Fexe nit ñi bëggaat yonent bi, fexe nit ñi seen xel demaat ci Sidi Ahmed Tidiane yi, bëggaat Sidi Hadj Malick. Waaw, parce que gis naa kuréel goo xam ne seen yitte yëpp mooy fay diine ji. Fay diine ji moo leen tax a jóg. Gis naa kuréel goo xam ni propagande moo leen tax a jóg. Kenn ku nekk dañuy xool fa nga nekk, ñu ne la fi nga nekk baaxul. Te ku la ne fa nga nekk baaxul, boo ko joxee nopp 5 minutes, fi mu nekk la lay yóbbu. Ñun nag suñuy politique mooy kenn ku ci nekk, ku bëggoon Sëñ Tuubaa gën koo bëgg, ku bëggoon Maam Baay Ñas gën koo bëgg, ku bëggoon Seydi Hadji Malick sa xol gën cee dem. Ñun loolu mooy suñu yitte. Loolu moo ñu rëgët indi ñu fii ci Xosnaan. Bu subaa loolu moo ñuy yóbbu Koumpentoum, ba ginnaaw subaa moo ñu yóbbu feneen. Loolu moo ñu yóbbu France ak Italie, loolu moo ñu yóbbu Amérique, moo ñu may passeport diplomatique, loolu moo ñu may suñu kër yi, moo ñu yóbbu Màkka, moo ñu takkal jabar. Loolu ci lañ am lépp. Waaw, loolu moo ñu indi. Fekk daggu leen ko, incha Allah, ñun daañu jéem a mottali suñu bos bu ànd ak ndogalu Yàlla te kilifa yi soxlawuñu ci benn yoon. Loolu moo am. Yaakaar naa Mouhamed ba mu ñu woowee, loolu la ñu seq, loolu lañ ko waxoon. Ñu ngi ñaan Yàlla nag tam Yàlla mottali ñu suñu mébét ba keroog ñuy ñu ñëpp di ko tële bi jaay Taaha alayhi salaam.
Waaw, ma ne su fekkee ne bëgg ngaa jot nag yeneen vidéo yi, da ngay bës abonné, bës sem, bës cloche bi ngir yeneen vidéo yi saa yi ñëwee rek nga am jot ci. Abonneel